Waa asalaamaaleykum, na ngeen def yéen waa Sénégal? Tey nag damay ñëw waxtaan ak yéen. Li may waxtaan mooy, xam nga man léeg-léeg luy taal dëkk ak luy xotti orma ak luy weer nit ak lépp luy yàq diggante, man bëgguma ko, bëgguma ko. Bëgg baay bañkat laa wax de, te mu tuddee boppam bëgg baay, te moom xamul ni moom li muy def ak baay li mu doon woote bokkul sax. Moom bëgg boppam la, bëgg boppam. Soo toogee nga ne Dame Mbodj nangam nangam ñooñu ak Pape Alé Niang naankat la, fenkat la. Yow moom yaay fenkat, yaay naankat. Man ñooñu defaluñ ma dara, defaluñ ma gat. Mais yow boo toogee di wax naanu jàmbur, wax Pape bëgg a défendre Adji Sarr, di weer ay nit, kon yow lan nga nar? Lan nga nar? Su fekkee Pape Alé dafay naan, naanewul sa xaalis, xam nga yow sa yoon newu si. Bu fekkante ni Ousmane Sonko tamit beneen affaire la, yow sa yoon nekku si ba tey. Yow Karim kun xaq Karim Gueye, su fekkee dafa am ku ko takk ci 500 000 mu yow wutal ku la takk. Yow boo amoon ku la takk nga jël, parce que sa mbaxana moomu mel ni dayu nag, yaa ngi sonn bay bëgg a dee xiif. Fu mu toll nii li ngay wax nii arrangé wul sénégalais yi. Ñun sénégalais yi bëgguñu loolu. Li ñu gën a bëgg mooy kiy wax jàmm, kuy wax jàmm. Mais yow bëgg bàyyi la xaw ma. Yow kuy mu xoola, kuy mën a moytu na la moytu. Yow yaay Cheikh Dajjaalu Sénégal. Bu yaboo na ñëpp def attention si yow. Lii moo tax gis nga wax muy man muy keneen ak keneen, waruñoo bàyyi n'importe quel kii muy wax. Gis nga wax yi ñuy wax, bu dul woon suñu mag ñu baax ñu ak ñenn ñi am kilifa, mën naa taal réew mi. Bëgg bàyyi, yow yaa daqa fen fu Yàlla bind. Ba pare dóorkat bu mag nga, bu wax dofee déggay nitee. Ñun ñi ngay waxal ñu di la dégg, ñu ngi lay déglu. Xam nañ ni yow njëriñu askan bi taxulaay wax, am na lu la tax a wax wala nga mën a tooñ. Kuy naan sàngara, mais looy yedde waay, Yàllaa la si musal. Bu dee da koy naan, yow la leer, ñun leeruñu bu ñu ko wax. Wasalaam.
Xam ngeen ne fen ngeen. Dame Mbodj, yaa ngi ci télé yi di fen rek. Abdou Karim Gueye, yaa ngi ci télé yi di fen. Pape Alé Niang, soo naanee sa sàngara ba mu màndee rek dootoo xamante loolu, te da ngay wër di fen rek. Yow Abdou Karim Gueye moom, yow ku nekk war a taxaw di wax ba mu des la. Parce que xam nga lan moo tax ma wax loolu, Abdou Karim Gueye? Parce que yow fii lañ la may may gu njëkk barki démb, nga taxaw fi naan da ngay xeex góor jigéen. Yow góor jigéen ñi ñoo la tene. Yow ab maire bu nekk Europe moo la may may gu njëkk 500 000, takk la, takk la. Yow ngay góor gu ne ling ak say dambal. Yow Abdou Karim Gueye, ab maire bu nekk États-Unis takk la, jox la may.